Seytaani rajim. Assalaamu aleykum. Yéen mbooloo mi, kenn ku ci ne ci turam ak santam, ñoo ngi wax ci kàddu sëriñ bi, Sëriñ Cheikh Diaw Mansour. Mi ngi nuyu ñëpp, mi ngi gërëm ñëpp, mi ngi sant ñëpp, mi ngi jaajëfal ñëpp. Sëriñ bi wax ma ne ma demal ci micro ba nga xamal mbooloo mi fédération Touba bi ak daayira Touba bi li nga xam ne moom lañ dajale muy seenu daayira di 100 000 yoo xam ne yi teg nañ ko ci loxoom. Nëgën si daaw lañ ko defoon, nu ñaan fekke ko, fekkewaat ko ren. Mu ne 100 000 yooyu nam ko defoon daaw rek la koy def, defaat na ko ci jumaa yi Daaru Raxmaan ja. Mu ne kenn ku ci sa dërëm dem na la leer ne am nga yoolu ku tabax jumaa. Kon sëriñ bi ne nuyu na leen yéen ñëpp, gërëm na leen yéen ñëpp, sant na leen yéen ñëpp, ay ju fay biir ak biti. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin il Mansour wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwaani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, Sëriñ Cheikh Diaw Mansour nee na mi ngi leen di nuyu, kenn ku ne ci turam ak santam, di sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant a Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke Mohamed, di nuyu mboolem njabootuk Cheikh Mansour Diaw gépp, bàyyiwul kenn. Di tàmbalee ci nuyoo bi rakki boppam yi nga xam ne dafa séq ak ñoom lenn muy ak bokk, te jaay ko jëndee ko ak taalibe, jox ko seen bopp, muy njabootuk Cheikh Mansour Diaw gépp. Tàmbalee ci sëriñ Basiiru moom sëriñ Sam Diaw ak njabootuk sëriñ Sam, sëriñ Xaadim jawri ni sëriñ bi, njabootuk bay sëriñ Diaw Mansour gépp, soxna Soda Diaw ba ci maam soxna Lo. Sëriñ bi wax ne mi ngi leen di seedeel ak cant ak ngërëm lu dox digganteem ak ñoom ñoo ñi mu bokkal sëriñ bi, seen taxawaay, seen pëstéef, seen fonk kër gi ak doyloo gi ñu ko doyloo topp ci ginnaawam te boolewuñ ko ak dara. Di teg ci nuyoo boobu magi taalibe yi, ñoom day sëriñ bi daa wax ne cant gi nga xam ne moo dox digganteem ak magi taalibe yi yaakaar kër Cheikh Mansour Diaw, lim ma ca waxoon lott naa ci yëkkati ko ci sama làmmiñ ngeen tudd ko, waaye fa cant yam ak ngërëm ak mbégte foofa la tàmbalee jëm ci seen diggante ak moom. Xam naa su ma ci tuddee Baye Youssou Fall, Baye Ibra Mbay, ba ci Baye Bass Diaw mi toogoon fii di wax, Baye Cheikh Sour ak mboolem mag ñi fi nekk, su ma limee dina metti ci man, Baye Abdou Sama, muy mag ñoo xam ne démb rek sëriñ baa ngi wax pëstéef di ci seedeel ku mel ne Baye Ibra Mbay, naan moom de daa mel ne jege na 100 at, waaye dafa mel ne gone gu toll ci 40 at foofa la xol bi nekk. Loola nag day mel ne liggéey bu Yàlla nangu moom borom du màggat, fu mu toll day bees. Noonu la ko sëriñ bi misaale. Nga gis ne ku mel ne Baye Moussa Diaw, nga xam ne daayira bi nekkoon Ndakaaru bokk na ci ñi ko formé. Mën naa ne social bii ñu doon lim ñoo ko njëkk a tàmbali. Sëriñ bi ginnaaw bu mu nuyoo magi taalibe yi, nuyu xarit yi ak wëllëre yi ak soppe yi ci seen taxawaay, ñi nga xam ne Yàlla dafa dogal ñu am cofeel ci kër Cheikh Mansour Diaw, def ko muy seen lépp, bokk ak taalibe yi aw doxin, yam ak ñoom ba xaw leen a man. Sëriñ baa ngi leen di bàyyi xel te di leen sant te di leen ñaanal. Di sant bu baax nag jëwrin yi ci seen taxawaay ak seen pëstéef. Di sant bu baax nag jëwrin yi ci seen taxawaay, di jiital Sëriñ Maam Ngor Diaw mi nga xam ne mooy jëwrini fédération bi ak mboolem ñi nga xam ne ñoo koy jàppale ci liggéey bi, muy bureau fédération bi, ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne taxawu nañ ko. Waaye ci biir magi taalibe yi, ku mel na Baye Ibra Suur, nga xam ne foo gis sëriñ bi gis ko ci wetam, mu doon jàmbaar joo xam ne léppam sëriñ bi la. Comme li ma wax léegi rek, su ma duggee ci lim dana metti ci man lool, ndax sëriñ bi ay jàmbaar rek ñoo nekk ci wetam. Jëwriñi daayira yi ci njiital sëriñ Maam Gor Jaw mi nga xam ne moo jiite fédération bi. Fédération bi moo lëkkale daayira yi nekk ci kër Baye Serigne Diaw Mansour yépp, muy liggéey boo xam ne moom ngeen fi dégg ci suba ba léegi. Commission yi kenn ku ci nekk tànnal lañ la koo xam ne moom moo jël sa kàddu leeral sa liggéey 2018 ba 2023. Kon mel na ne loolu sant ak ngërëm la ma sëriñ bi waxoon ne naa ko jottali mu jëm si ci yéen, ci liggéey bu rafet bi nga xam ne kenn ku ne gis na ne ca njëlbéen ga kat la yitte la sëriñ Cheikh Diaw Mansour yitte woo woon ba waxoon nanu ne nan ko jàllale, kenn ku ne bàyyi ko xel, mooy kàddu jàmbaar ju tedd jooji nga xam ne waliyu Yàlla wa Sëriñ Tuubaa leewu woon tudde ko asaayit. Kàddoom googee mu daan wax ne kër gi de am na lépp. Loolee ba mu ko daanelee la ko Yàlla dogal sëriñ Seex fas yéene koo jëfe ànd kook noonu. Moo tax mu waxoon ne nanu lëkkaloo, lëkkale daayira yi, def leen wenn say, ñuy dox ci genn kàddu fu waay mën a nekk. Moom sëriñ Cheikh Diaw Mansour boole na la ak jëwriñ jafa nekk. Day dem ba jël téléphone am di woote, bu ne laa ndax xam nga jëwriñ ji nekk bëkk sàngam, boo ne ko dëkk sàngam laa nekk, mu ne la xam nga diw ma fa nekk, nga ne ko déedéet. Mu jël téléphone am ci saase woo kooka ne ko diw a ngi nii ci sama wet toog, maa ngi koy jox sa numéro, dana la woo, bu ñibbisee na nga ko boole ci liggéey bi. Kon yaakaar naa ne kum la yog yow dana la yey, ndax mboolem nu mën a boole ab taalibe ak moroomam ngir ñu ànd liggéeyal Cheikh Mansour Diaw, moom Serigne Cheikh mi ngi koy def te mi ngi ciy soññee. Waaye nag xolam sedd na lool, ndax ci suba ba léegi ñu ngi liggéey liggéey boo xam ne booba la doon xaar ci équipe bii nga xam ne ñoom la tànn 2018. Seenub liggéey tàmbalee woon ci liggéeyub barabu Cheikh Mansour Diaw mi nga xam ne 2020 la wàccub liggéey, 2018 Ñu yeesalaat ab barabam ginnaaw ba ko Baye Serigne Diaw Mansour defaree. 100 at ginnaawam ñu yeesalaat barab ba. Fédération bi mën nañ ne fa la tàmbalee ab liggéey. Barab boobee nga xam ne keroog bañ koy defar, bàmmeel ya nekk ca wetu Cheikh Mansour Diaw, bàmmeel bu ci nekk buñ ko gasee, kenn ku ci nekk nañ la suulaale woon sa perkaal weex tàll, noonu lañ la fekkee. Sëriñ bi daa mujj wax ne bàyyi leen gas bi te teg birig yi ci kaw. Kon kooka lañ wax ne Sëriñ Touba moo rëdd tànkam ca bàmmeelam, taxaw ne nag wañ koy nag yañ koy teeroo nit ak jinne at luñ fal la raja, wax ne dana am àjjana ba am ca mbooy. Keroog bis boobee di 100 at ginnaaw bañ ko robee, ñun de leer nañu naññ ne waxi Sëriñ Touba joojee mbind mu dul far la. Te kan moo ko jëf? Cheikh Mansour Diaw mi ñu tax a taxaw fii jàkkaarloog sunu yaakaar jee nga xam ne lépp Cheikh Mansour Diaw mi ngi ci loxoom, te muy ku bari yërmande, ku am yëg ci doomu aadama, waaye ku xamale nit ñi fa ju jëm. Sëriñ Cheikh wax ne mi ngi sant fédération bi bu baax, ginnaaw ba seenub liggéey ñu teg ca jumaa ja. Jumaa joojee nga xam ne ci ndigalal Cheikh Mansour Diaw la ko Cheikh Baye Serigne Diaw Mansour defee. Mu doon jumaa joo xam ne Baye Serigne da daan wax ne mook jumaay Taïf ñoo bokk benn bis bu seen plan génnee. Serigne Cheikh dox ci doxin wu am solo. Fédération bi ci liggéey bu rafet bii nga xam ne def nañ ko, ci la bilan bu am solo bii nga xam ne def nañ ko, Serigne Cheikh wax ne mi ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm bu baax, di ñaan Yàlla suñ boroom liggéey bi nga xam ne tàmbali nañ ko ni mu rafete ak niñ ci doxe, suñ boroom may ñu tawfeex joo xam ne kenn ku ci nekk li nga ci jëf mu doon sa asakay jëfi déwén, te ñun ñépp ñu fekke ko. Yittewoo gi nga xam ne mbooloo mi yittewoo nañ ko kër gi, ba lu sëriñ bi yëkkati kàddoom kenn ku ci nekk def sa ñaq. Nee na loolu mi ngi koy dénk Cheikh Mansour Diaw, waaye di dagaan Baye Serigne Diaw Mansour mi nga xam ne moom moo ko dénk liggéey bii. Kenn ku ci nekk waxtu woo yëkkatitee sa tànk jëm ci liggéeyu Cheikh Mansour Diaw, yàlla na la gàttandu, yàlla na la wéttali, te la ngay bëgg yàlla na la ca fekk. Sëriñ bi wax ne mi ngi sant mboolem taalibe yi ak fu ñu mën di nekk, ñi ci biir Touba ak ñi ci dëkk yi ak ñi ci réewu Afrique yi ak ñi ci bitim réew, bàyyiwul kenn. Képp koo xam ne wóor na ne Cheikh Mansour Diaw wala moom, Sëriñ Cheikh nee na am nga cant ci moom, am nga gërëm. Mi ngi lay ñaanal Yàlla lépp looy jëfe ci liggéey bi, loo ci yéene ci lu baax te lislaam daganal la ko, Yàlla ko suñ borom defal. Nee na nag mi ngi leen di soññ bu baax fu waay nekk, yàgg sax njaboot, ngeen góorgóorlu ci daayira yi bu baax te respecté règlement bi nga xam ne fédération bi tënk na ko, te bàyyi ko xel te xam ne ndigalama te dara warul ko lu dul def njabootuk bàyyi Serigne Diaw ci wenn say, ñu ànd liggéeyal sëriñ bi comme ni ko sëriñ bi bëggee woon. Ndax baat boobu sëriñ bi waxoon ne lépp am na fi, yaakaar naa tey jii ñu toog nii jataay bii liñ fiy jëfandikoo liñ ci jéggaani bariwul, te grâce à Serigne Cheikh Diaw Mansour, yàlla na fi yàgg te wér. Moom day wax na ne ak bëggam ak yitteem mooy njaboot gépp bennoo nekk benn, kenn ku nekk li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa moroom. Nee na ñuy dimbalante tey suturaalante te yëgante tey demalante, bu kenn xeebal kenn yitteem. Nee na képp koo xam ne jàpp nga ne sa moroomum jullit, sa moroomum taalibe Yaa ko war a dimbali, jëflante ga ngeen di jëflante, seetlu woo ci, sàkku woo ci lenn lu dimbale ko ak ngërëmal Yàlla ak sëriñ bi. Nee na doo néew doole mukk ca la nga koy defal. Moom de sëriñ Cheikh amul benn mbindeef bu muy jàkkaar loolu di séddu ci yow njariñ. Képp ku toog ci kanamam da lay fas yéenee jariñ. Boo jógee ci moom it da nga jariñoo ay jëfam ak i waxam ngir da nga ko coroy ci lu baax. Te loolee lay digle. Nee na kenn ku ne loolu nga bëgg nga nekk ci. Moo tax social bi ñor na ko lool. Ndax képp ku dimbali ku nekkoon ci lalu hôpital bu jógee di dox bay boo nga waat ne jot nga bakkan. Kon ki joxee juróomi dërëm jot na bakkan te yëgul ne jot na ko. Nee na bu leen xeeb li ñuy laaj, waaye bu leen naw li ngeen di joxe. Baye Serigne Diaw Mansour daana wax ne moom de lantinoor la, lu ko waay jox dana la ko dencal fu yàq yëggut. Yaakaar naa jëfi Serigne Cheikh ji tey jii feddali na ko, ndax mbooloo mi bi ñu dajee dajale seen addiya démb la ko tàmbale woon démb. Waa Italie bi ñu dajalee seen àllarba ba dikk jox ko ko, dafa wax ne fii ñuy siyaaree Baye Serigne Diaw Mansour di ma fi fekk, dama bëgg ku fi ñëw di gan ma fexe ba nga nekk nekkin wu féex wu rafet wu neex woo xam ne da ngay xam ne ci këru pajuk aajo nga dugg. La ko waa Italie jox ci àllarba yi, mu ne bâtiment Baye Serigne Diaw Mansour bii dama koy yeesalaat, wàccee ko, defar fi mu nekk ba ku dikk mën fee ziyaar. Waaye ci côté bi ci des ma def fi ay néeg yoo xam ne magi taalibe yi ku dikk mën cee dugg. Gàcca ngàllaama sëriñ bi. Sam xel rafet na, say jëf rafet na, fa nga ñu jëmee xam nañ ne fenn fuute wut ak jëfi sunu borom. Nee na mi ngi koy dénk ñëpp. Ginnaaw loolu section Touba baaxoo am ziyaar bu ñuy def di yëkkati addiyee di ko ko jox. Diiru ba mu tàmbalee jumaa ji ba léegi dërëm buñ ko fi joxe du am ci moom 4 seconde mu teg ko ci loxo Baye Bass Jaw ne ko xoolal Baye Bass yàdd ngeen ànd yóbbu ko ca jumaa ja def ko fa. Lii ñu ko jox léegi tegaat na ko ci loxo Baye Bass Jaw. Ginnaaw loolu commission bii nga xamante ni ne ñoom ñoo àndoon di liggéey di soññee jumaa ji, dajale 2 millions yu manqué tuuti, muy li sëriñ Mansour Diaw doon jébbale. Sëriñ bi jox na ko Baye Bass Diaw. Kon mel na ne lantinoor googu Baye Sëriñ Diaw Mansour waxoon ne moom laa sëriñ Cheikh da koy feddali fi mu toll. Kon nee na mi ngi leen di dénk ak bennoo, di leen dénk njabootu Baye Serigne Diaw Mansour gi bu baax, te xam ne ñoo fi sëriñ bi, ñooy jëmmam, ñooy ay rakkam. Ndeem xam na ne kenn ku ci nekk fa nga leen waran teg teg nga leen fa, waaye mi ngi koy feddaliwaat ngir ñooy doomi sëriñam. Ginnaaw loolu sëriñ baa ngi soññee bu baax màggal yi nga xam ne moo nekk sunu kanam, ndax màggal yi kat bis bu ci nekk bisu Baye Serigne Diaw Mansour la. Bu dee jawee sëriñ si Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma maa fa ñëwoon, bu dee Ngijaan bisu cosaan la, Darahman mooy sunu bisu bopp di màggalu Baye Serigne Diaw Mansour, jëmm ji nga xam ne keroog ba mu wàcceeb liggéey sëriñ Mbacke soxna loo taal otom ba dugg ci kër gi, daa wax ne ku fi dugg sunu borom jéggal la say bàkkaar. Waa mbokk yi, mbooloo mi ngay xam ne képp ku yaakaar sëriñ bi ñu am, képp ku ko yaakaar ku dugg këram suñu borom jéggal la say bàkkaar, ñun lan lañ ko deseel? Baye sëriñ day sëñ Mbàkke soxna loo woo na ko Taïf, boobu bay xaw su Jóob la yónni ne ko wol ma sëriñ ak sëñ Moustapha Gaye, boole woon na ci ay mag, am bâtiment bu mu leen doon jox. Booba man ca laa bokk, may dégg sëriñ bi di wax. Keroog sëñ Mohamed li ma bëgg a nettali rek dama koy gàttal. Daa wax bàyyi sëriñ ba mu yeggalee sëñ mun Njaay aset ne ko Mbàkke noo ngi sant, mu ne ko Dinaa leen defal loo xam ne lu weesu tey, bés bu Yàlla sàkk, seen suba mooy dàq seen démb, seen ëllëg mooy dàq seen démb. Te noonu ngeen di dundee ba keroog ngeen di dem àjjana. Bàyyi sëriñ bi mu génnee dane waa nit kuy dund xam ne xel na dem nga àjjana, léegi lan nga war a def? Ginnaaw sëñ Touba ma waxoon Cheikh Mansour ne ko am nga àjjana ba añ cag mbooy. Bàyyi sëriñ Sëñ Mbàkke Soxna Lo ne ko sa tey ju ne mooy dàq sa démb, te noonu ngay dundee ba dem àjjana yàgg sax njaboot. Kon yéen ñii ñépp ci ngeen bokk, kenn manqué wul. Sëñ Mbàkke Soxna Lo ñëw fii ne ku fekkee barab bii ku fi dugg suñu borom jéggal la. Toog naa fii nit dugg fi tibb ci suuf si, ma woo ko ne ko foo jógee, mu ne ma Mbuur. Ma ne ko loo xewle nii, mu ne ma damaa dégg ñu ne ku fi dugg suñu borom yaram araamal la sawara saw yaram, ma bëgg sama yaram araam sawara ak sama yaram waa kër. Ma tibb ci suuf si yóbbu, bu ma demee ñu xocc naan. Sëriñ Cheikh Diaw Mansour mii di sunu yaakaar, sëriñ bi commencé koo jox liggéey ginnaaw bay sëriñ Diaw Mansour Sam Jaxate, muy kër Sëriñ Sidi Muxtaar defoon kër Sëriñ Touba, daan fa dugg xalwa 11 fan, 20 fan ak nangam, mu def ci lu mat 47 millions. Ñu jox ko, ñu jógee fa sëriñ bi joxaat ko kërum niboo ji gi nga xam ne da doon tànn ko mu koy jox, mu def fa lu mat 65 millions. Mu jógee fa mu joxaat ko kër Cheikh Mahamadou Fadal gi sëñ Abo moom sëñ Fàllu, mu jox ko fa, mu liggéey ko, liggéey ca liggéey boo xam ne ba fii ñuy wax ak yéen sëñ Abo da koy yéem. Sëriñ bi dénkoon ci ko mag sëriñ Yàdd ci barkeb sëriñ Cheikh, ci barkeem nit tëdd na ci lal feebar ba fa mu tëdd lu mu bëgg a def lépp fa la koy defe, ñu di ko lalal tuwaal mu di ci tëdd. Yàlla dogal muy ak néew doole, boroom këram dig néew doole. Ba boroom kër ba dikkee wax ma ko, rat ga fa nekkoon, wallahi ci laa ñaan ci barkeb Serigne Cheikh, dagg ca jox ko ne ko boo demee na koy xooj di naan. Waa ji di xooj, ndaw si di xooj di naan, di xooj di naan, di xooj di naan, ba mu jàgg mu woo ma téléphone ne ma dafa xeeñ. Ma ne ko continuer rek, boo jógut bul bàyyi. Yàlla xam na ne dem na ba ubbiwaat boutique di dem marché di liggéeyi, te demoon na ba fa mu tëdd fa lay def lépp, waa këram yéew ko ngir jàpp ne bisa ci des. Man na maa tudd turam, Awa Wan la tudd, Awa Wan mooy soxna si Daam Jaw, rakki magi Seex Jaw, mbokk mu taf Jaw mii la, jarul nëbb. Awa yaakaar naa ñëwut ci jataay bi, waaye fii ñuy wax ak yéen mi ngi jaay waan marché di def ay yitteem. Te loolu musuma koo wax Serigne Cheikh, waaye Awa mat na seede, dana fi ñëw. Kon nanu xam li am lu mu doon, lu munta saafara amul. Ku la leeralal sa àjjana, sa àdduna dara tëwu ko ci. Sëñ Mansour Dia wax na ko léegi. Am na taalibe boo xam ne dafa jógee Italie ñëw fii Sénégal, séesuram jeex, Yàlla dogal mu war a dellu, amut lu mu mën a def lu dul billet la dese. Mu dikk ci Baye Serigne Diaw Mansour wax ko ko. Baye Serigne di ko xool bu mu jàgg mu ne ko demal danaa la fa fekk. Waa ji nee na man ma jóg ak samay ronxooñ, billet dong laa yor, waaye sama visa jeex na, sama séjour jeex na, te maa ngi Sénégal. Waaye nee na keroog bi ma sama bisu départ jotee, damaa ñëw tàllal sëriñ bi samay loxo, jël sama passeport. Nee na keroog ba ma jubee caissier bi dafa am problème ak kim taxawal, ñoom ñaar ñu xuloo, waa ji ne jàll leen. Nee na damaa jàll, ñu toppoon sama ginnaaw jàll. Ginnaaw wi la bàyyi Serigne Diaw ànd ak Serigne Cheikh dem tukki. Kooka mi ngi dund suturaa baax, waaye mën na maa wax aw turam. Rakkam mi ngi fii toog ci jataay bi jàkkaarloog ma. Te keroog ba muy dem billet la yor, waaye yorut visa.
Nee na bi ma wàccee passeport, bi ma wàccee Italie, nañ ma def Sénégal noonu lañ ma def Italie. Damaa jub guichet bi, ñu war a ñu agsi, ñu signé sama tampon, arrivé daal ni ma allez. Waaye nee na nag ba ma aal ja dikkalee mooy keroog bi ma àggee ba sama kër toog nag di xalaat Baye Sëriñ, keroog laa jaaxle lool ci jëmm ji maam. Waaye mbokk yi, ku Sëriñ Tuubaa leewu jox ko tur, ci juróom-ñaareelu fanam la am darajay murid saadiq, am darajay walliyu. Kooku lu mu tudd suñ borom def ko, lu mu xalaat suñ borom def ko, lu mu bëgg Yàlla dogal ko. Nañ xam li ñu am bu baax. Sëriñ bi daana toog bu mujj yàgg bu ne ndokk bañ ci jiitoo. Sëriñ bi toog na fii, sëñ Mbàkke soxna loo yut ko ab añ ab reer, sëñ Maam Mor a nga ne, sëñ Baara, sëñ Sayer, ñëpp la woo njaboot gi. Mu ne raxasu leen. Sëñ mu jow ne mu ne raxasu leen, ñu raxasu. Sëriñ bi raxasu. Keroog wax na kàddu goo xam ne ñu bari dégguñu ko, waaye dane ñamu àjjana dee ngi nii taaje. Waaw, ku sab sëriñ yut ñamu àjjana ci àdduna, nan ngay def ak moom? Lii ma leen di wax lu nekk am nay seede. Kon mbokk yi, waxuma ngir karaama, waxuma ngir ndamu, dama leen di wax ngir ñu xam li ñu am ba mën koo jariñoo. Doomi wàllu yu yaa ngi ni toog di doomi barke, di sunuy yaakaar. Nañ dolli sunu cofeel ak sunu ngëm te xam li ñu am lu mu doon. Ginnaaw loolu noo ngi sant mboolem ñi fi teew ci turu Serigne Cheikh Diaw Mansour mi ñu doon wax loo. Nee na nañu fonk daayira yi, fonk déguisement bi muy bula balaa bii ma sol. Kuy wuy ji daayira na nga ko sol. Te nee na Serigne Cheikh nee na képp koo xam ne dangaa bokk ci daayira di soññ nit te bokku ci, bul teggi sa tànk ak saw làmmiñ ci di ko soññ. Ku nekkut ci biir daayira bi, nekkut ci seen biir, na ngeen ko xool ci seen gannaaw waaye nekkut seen kanam. Loolu mooy ndigal li, ndax ndigal buy ñëw dana ko jaarale ca jëwriñ ja mu jotli ko. Ginnaaw loolu nag nee na ndigal dafay ñëw jógee ca Serigne Moustapha Mbacke Mohamed mu yaaw sas. Sas woowu nag dañ ko baaxoo sas kër gi, waaye daa waxoon ne du bind ay leetar di ko joxe, daa bëgg ñu dajale ko ci jataay bi, daal di koy yóbbu balaa jant so. Kon sëriñ bi wax na ne sas wi dañ na ko ci 20,000 la tàmbalee ba loo am. Kon sëñ Njaay wala ñi koy dajale nañ dem ci kanam sëriñ bi, lu waaye am nga teg ko fa, ndax sëriñ Cheikh Diaw Mansour daa wax ne dafa bëgg ñu daal di koy dajale, daal di koy yóbbu léegi, ndax dañ ko téléphoné ne ko sëriñ bi de laaj aw sas, te sas wi ci 20,000 la tàmbalee jëm kaw, loo am nga andi ko. Daaw nag bañ ko ko waxee dajale na 100,000 ak nangam, kon daa bëgg léegi léegi ñu daal di koy dajale, incha allah buñ jógee ci jotaay bi am commission bu ko daal di yóbbu. Ma seetaan nag dawut am ci kër gi, ndax kenn du xeeb la ngay joxe, kenn ku ci nekk la nga am te sëriñ bi moom ko joxe ko. Sëriñ bee ñu moom, moom suñu alal. Kon ku sëriñ bi moom, moom sa alal, bu laajee waroo des gannaaw. Bu kenn seetaan kenn muy joxe ngay xool lu way am na ko yëkkati mu joxe ko. Tañ xam ne ku am lu ñëpp bëgg da nga koy teg fu ko kenn tegut, mooy tax nga am ca lu kenn amut. Nun de am nañ lu ñëpp bëgg. Sëriñ bi defal nañu luñ mënulu suñ bopp. Sëriñ bi dimbali nañu, sëriñ bi taaral na kër gi, def na ko ni nga xamante ni ne noonu la ko bàyyam bëggee woon, muy bàyyi sëriñ Diaw Mansour. Fédération bii nga xam ne moom lañ àndal muy liggéey liggéey bu rëy bii, dara waralu ko lu dul topp ndigalu sëriñ bi ak diisoog mbooloo mi nga xamante ni ne ñoom lañ ko séqal. Section bi nga xam ne ñooy section Touba, ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne ñoo ngi koy taxaw ñoom itam ci njiital sëriñ Mbacke Seye, liggéey bii nga xam ne ñu ngi koy def ci ndigalul bureau fédération bi di sëñ Maam Ngor ak ñi ko séqal, lépp ci bennoo ak dégg ndigal te fas yéene Kenn du leen man ci liggéey bi rekk ko waral. Kon sëriñ bi yittewoo ji mu yittewoo mbooloo mi nekk ci benn say, àndandoo di jëfe jenn kàddu, dara waralu ko lu dul bëgg ñoo dimbali. Kon lii ñuy laaj, bu kenn naw la ngay joxe, waaye bu kenn xeeb la ngay joxe. Ku ko mënoon a joxe sax benn yoon, yëkkati ko joxe, du tee mbooloo mi joxe. Ndax loolu mooy, loolu la ñu xamee kër gi. Kër gi moom, Sëriñ Cheikh day faral di wax ne kuy seetaan rek laa yërëm, waaye kuy jëf moom du ma la yërëm, ndax damay xam ne lépp loo jëf balu tàng se lay doon booy sànni, bis bu dalee ca la nga koy dóor day dikkaat ci yow. Kon ñu xam ne jëfal kër sëñ Mansour Diaw, jëfal kër Baye Serigne Diaw mooy jëfal sa bopp, ndax lii lépp ngërëmal Yàlla la. Ngërëmal Yàlla du des gannaaw. Ngërëmal Yàlla aw doxinam day bett ñu bari. Xam ngeen ne daayira bi ba muy soog a tàmbali, suñ masaan xëy bëgg a màggal, dañuy xaar mag ñi kenn ku ne joxe dara ñu dajale. Léegi ñu naan dépasse bi 1 million la ak 2 millions, te ñi koy def di sëti ña ko doon def ak seeni doom. Loolu mooy ngërëmal Yàlla. Te it nag nii ñu koy waxtaane di fàttaliku góor Yàlla yi àndoon ak sëriñ bi, muy ay góor Yàlla yoo xam ne keroog ba ñu liggéeyal jumaay Tuubaa di yenu carrière la ndokk di ko indi ci jumaa ji ñoo ci manoon. Di góor Yàlla yoo xam ne fu sëriñ bi masaan woote tollub àllarba ñoo ci man, sàq semb yee ñoo ca manoon, ñoo man ci ndigalu sëriñ bi, mbojj dugub yee ñoo ca manoon, xel kom ñoo fa man, ak mboolem ndigal yu di mas a joxe. Góor Yàlla yooyee ñoo meññ góor Yàlla yii di liggéeyal sëriñ bi ci liggéey bu sell bii. Tey mbokk yi ñu xam ne Baye Sëñ Diaw Mansour ay néeg la daan takk, di ko feteñ, di joxe ay enveloppe yu am solo. Waaye sëriñ Cheikh, sëñ Moustapha di ko tabaxloo ay kër, ay millions yu bari di ci dem. Yaakaar jooju nag Cheikh Moustapha di répété waxtu wu ne naan ko dama ko am yaakaar ci yow, mooy kàddu gom ko waxoon ne ko maag yow ñoo bokk baay. Sëriñ bi mosu koo daboo. Sëriñ Saalihu waxoon nañu maag sëñ Mouhamadou Diaw ak sëñ Basiru, maag seen bàyyee bokk baay. Loolu sëriñ Saalihu waxoon nañu ko. Waaye sëriñ Cheikh, sëñ Moustapha nee na ko maag yow danoo bokk baay. Damaa xam ne lu ma nekk ca nga nekk, la nga nekk ca laa nekk. Moo tax doo ma gis lu bari. Keroog bi nga xamante nii ne sëriñ bi ñëw na fi di ko seet si, dane ko da ngay jóg te da ngay àndaat ak man liggéey bi. Noonu ko sëriñ bi waxee woon, noonu la ko Yàlla dogalee. Yàlla na yokk te ñu yàgg. Cheikh Moustapha, bët bi muy xool kër Baye Serigne Diaw Mansour mooy bët ba ko sëriñ Mbàkke Soxna la doon xool, di bët ba ko sëriñ Cheikh doon xool, di bët ba ko Cheikh Moustapha al Karim doon xool, ba teg loxoom ci Baye Serigne Diaw Mansour ca boppam bu sell ba, ne ko ndax Yàlla rus ma ci yow. Baye Serigne daana wax ne xanaa Yàlla rus na ko ci nun de, kenn mësu koo dab. Daana wax ne course bu ma fekkewul de awma ci soxla, waaye bii ma fekke soxlawu ma ci deuxième. Kenn ku ne xam na ne Serigne Cheikh course bi mu fekkee soxlawu ci deuxième. Ndax Cheikh Moustapha jëwrinam ju tedd ja di Serigne Moustapha Gaye daana wax ne Serigne Cheikh de moo man ñëpp, kenn dëbb ko. Jëwriñ ju tedd jii di Baye Mbacke Ndiaye, Baye Mbacke Gueye dana ko wax, Serigne Cheikh a man ñëpp, kenn dëbb ko. Ki man ñëpp nag mëneewu ko ci làmmiñ, ci jëf la leen mane. Serigne Cheikh wax ne jëf ji li muy rëy rëy, ñun ñii la ci àndal, ñun ñooy soldaar yi ànd ak moom, nekk ci xare bi, yor ngànnaay, lu mu laaj ñu def ko, lu mu bëgg ñu def ko. Kon nanu xam ne sëriñ bi yéene ji mu am ci ñun mooy kenn ku ci nekk ci nun nga wér, gudd fan, am wërsëg, am barke, yegg fa nga jëm. Waaye xam nga nan lañ ko mën a amee? Nanu gëm sëñ bi, doyloo ko, te de ko dann di dégg ndigalam te di ko jëfe, bañ koo booleeg dara. Mbokk yi, kër Baye Serigne Diaw Mansour gii nañ ci góorgóorlu bu baax, lépp lu mu bëgg nañ ci taxaw, defe ko ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee. Kon damay wàcce foofu kàddu gi, xanaa di soññewaat kërug Taïf gi, Liggéey ba sori na, waaye yaakaar naa bureau fédération bi dana ci taxawaat seetlu bu baax, ndax bari na liggéey yu fa sëriñ bi taxawluwaat ne nañ ko defaat. Mooy biñ liggéeyee miir ba ba noppi, xam ngeen ne bâtiment ya fa nekk seng ya dafa ñor, seng ya dafa ñor, ndax Baye Sëñ Jaw Mansour moo ko fa defoon. Sëriñ bi wax ne seng ya dañ koy xeddi, xaddaat fa yeneen seng. Loola ci liggéey bi la bokk, lu dellu lu dolli su ñun lañ bokk, te ku matalul kenn du la tegaat, ku manqué dañ lay yërëm, waaye ku matal ñu tegaat. Kon yërmande jooju yi nga xam ne sëriñ bi yërëm nañu ko, bëgg ñoo jëfloo ci yàlla, buñ yërëm suñu bopp. Sëñ bi bàmmeel xóot na, lëndëm na, te képp kuñ fa suul jëf rek la fay fekk. Kon noo ngi wàcce sunu kàddu foofu. Sëriñ Cheikh Diaw Mansour nee na mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp. Baye Cheikh Sour ñebbe yóbbante woon na ma ay kàddu cant. Moom Murid Sadix la, jëf lay def te du wax. Nee na xolam sedd na, xelam dal na, yaakaaram yokku na. Loolu mu wax moo nekk ci mbooleem mag ñi. Kon nanu sant yàlla. Ndaw buy sant, buy liggéey ba mag sant ko, war naa sant yàlla. Kon su toogaay bi yàgg na te sëriñ bi toogaay bi dafa metti ci moom, waaye li may wax lépp moo ma ko sol, moo ma ko waxloo. Lu ci jub mooma, lu ci dëng sama matadi la. Kon na ñépp mase tàllal. Ginnaaw bu Sangu Jóob ñëwee ba mottali jataay bi, sëriñ bi nee na sant na ñëpp, gërëm na ñëpp. Ñoo ngi sant nag mbooleem mbokki taalibe yi fi teew te jataay bi andi woon leen. Sëñ Cheikh Diop Taïf seen nañ ko fi, mu ne woon mi ngi ci wetu mbokki ustaasam yi, ñoom ay jàmbaar lan. Sëñ Mourtala Guèye ñoom ñoo yor gëstu bi wàllu diine ji bu baax a baax, ak mbooleem mbokki taalibe yi nga xam ne teew nañ fi, di soppe, di wëllëre, di xarit, góor ñeeg jigéen ñi bàyyiwuñ kenn. Jataay bii jataay yu xéewal la, jataay yu yërmande la, jataay yu pajuk aajo la. Sëriñ bi nee na mi ngi sant mboolem waa fédération bi, di ko rotal ba ci mboolem dayre yi, ba mbàmbar yi, ak fu ñu mën di bàyyi ko ci biir réew meeg bitim réew, ak fu waay mën a jóge tey jii ñëw ci barab bii toog. Sëriñ Cheikh Diaw Mansour nee na la la taxoon a jóg, yàlla na nga ci gis lu kawe sa njort, saahiran wa baatinan, ci barkeb sëriñ Cheikh Diaw Mansour. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.